Le Sénégal.
Jiitul Pastef di Ousmane Sonko, ginnaaw meeting bi nga xam ne moom la ñu doon amal démb ca Thiès, seenum ndaje ak waa coalition Yewwi Askan Wi ca Thiès, moom Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu di sàkku ci Sénégalais yépp ñu dal di leen di bàyyee xel, waaye itam jàppale leen ci élection locale yi la ñu dëgmal. Naka lañ leen mën a jàppale? Ñi ngi sàkku ci Sénégalais bu nekk dal di génne 100 dërëm ngir dugal ko ci seen kees googule, ngir ñu mën a ànd ak ñoom ci campagne bile di campagne bu local yi ñu dëgmal. Ba tax na moom Ousmane Sonko am na yaakaar ci ne Sénégalais yi daañu leen jàppale ci lu ñu bëgg ngir mën a suqali li nga xam ne moom moo di suñu réew di Sénégal. Ba tey ci mbiru Ousmane Sonko la ñuy desandi, ndax ki nga xam ne moom moo di avocat bi la di maître El Hadj Diouf yëkkati na ay tuuma teg ko ci kaw Ousmane Sonko, na ca régime Macky Sall dafa sàcc suufas état bi jaay ko. Yor na ci ay preuve yu leer, te bu Ousmane Sonko ne prip mu génn yooyu les preuves. Nee na Ousmane Sonko manipulateur la, dafay jaay xel sénégalais yi ngir nëbb li nga xam ne moom moo di jikkoom, waaye tôt ou tard dañ ko xam. Sàcc na suuf ci régime Ablaye Wade, kenn xamu ko. Ay gëtam fi ne tegu ko fenn fudul ci pétrole bi. Moo tax mu bëgg a lëndëmal xelu sénégalais yi ngir tuumaal président Macky Sall wala mu yee fitna ci réewum Sénégal ngir bëgg a jël réew mi, waaye duñ ko jox réew mi, ndax Ousmane Sonko sàcc la, naafeq la, manipulateur la, te itam dara ñoru ko lu dul violence ak yee fitna ci réew mi. Mu doon kàddu yi ki nga xam ne moom moo di maître El Hadj Diouf. Coow li Sénégal mi ngi sàkku ngeen abonné, activé seeni cloche, mën a am suñu vidéo à temps réel.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.